Mu ngoog, nuyu naa leen bu baax a baax, xam internetu Dakar Buzz. Mbégte la may jural di janook yéen saa su ne ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee gaaw bu jot. Li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi la ñu leen di baaxee. Buñ ca noppee, daal di leen bàyyee tontu beeg laaj bi, ngeen analyser ko seen bopp. Dañ koy dooree rek ak tëgg Yaya Rasoul doon def ci appel balaa yéen di woote at mu jot. Ñu bari doon ko ñaawlu, ñenn ñi doon wax ni sax borom ndaje ba wootewul lu ni mel. Moom Yaawa Rasoul nag daal di woon nay jéggalu askanu Sénégal, rawatina laayeen yi, ci teewaayu way juróom wu góor. Nee na nag lu xew ci diine day dem, moo waral su xewlee ku ne day am yéene andil ko la mu am, te sangu-sang yi loo ko sante jax na ko. Yaawa doon ci dolli naan loola war a rek muy jéggalu, donte xam na ni la mu def aayul. Actrice bi lee di Collé, ñu ràññeekoon sax ci série boobu di Mœurs, moom itam àddu woon na di ñaawlu ci loolee Yaawa Rasoul def. Nee na nag laayeen du tëgg du fecc, te loolu ñëpp xam nañu ko. Mën nga nag woote bernde. Moom Collé teg ci di jéggalu ñëpp ci turu Yaawa. Amul nag problème ak kii di Yaawa Rasoul, waaye la ko nit ñi doon woo ma waral mu àddu ci. Mu di ci dolli naan milieu showbiz ak diine du benn. Rappeur bile di Djibril Mbaye Fall, ñu gën ko xam ci Bril Fight Fo, mooy topp rek ci yoon kii di Bouba Ndour ak Ndiaga Ndour. Les Échos di ñu dikkal ci la mu leen di toppee, yem ak violation du droit d'exploitation d'une œuvre et du droit moral. Rappeur bi nag da leen di dut baaxam ni dañu jël benn ci ay woyam dugal ko ci seen série boobu ñu dippee Taïfin. Ci procès ba nag, woykat bi doon laaj TFM 100 millions ñeel dommage ak intérêt. Mbir moomee, chambre correctionnelle doon àddu rek dañu ko mujj dàkkaat ba 23 ci weer wi ñu nekk. L'enquête ba ñeel engrais wu 3 milliards ak xaaj ya ñu lubalee ca port bu Ndakaaru mi ngi wëyal yoonam. Bu ñu sukkandikoo nag ci sunu naataango ya nekk L'Observateur, juge d'instruction bu ñaareeli cabinet wu Ndakaaru, Mamadou Seck, mayor dossier ba, dafa defaroon délégation judiciaire bu mu dénkoon sûreté urbaine bu Ndakaaru. La ko wundu woon di rek ñu lancé ay mandat d'arrêt. Commissaire Bara Sankaré ma xam dossier bi bu baax a baax teg na mandat d'arrêt kii di Atoumane Sy ak Lamine Ngom, ni ñu koy suuf su di xamale. Takk der yi yemuñu ci loole, ndax kat woolu nañu ay nit yu bari, ku ci mel ni rek Aziz Ndiaye. L'enquêteur yi woolu nañu itam ku ñu naan Alain Ndiaye, di ab njegeñaale Nancy Ndiaye, ba déglu ko ci mbir mi. Gannaaw loolu nag, dañu placé woon Alain en garde à vue. Gannaaw kàddu ya Tange Tandian biraloon na jëmale rek ci couple Mabo, doon wax ni Abu dafa dëkk di doox Mia diiru 6 at ya ñuy sëy. Ñu bari nag doon nañu ci yey yàbbi, ñenn ñi sax doon lam-lamee ndax dëgg lam déet. Waaye kii di Tange nag wóolu woon na lool ay waxam ba di xam le ni couple bi si tas la gën a jekk, ndax Mia ñibbi woon na këram. Tange moo fi xamle woon itam ne seen jote bu mujj ci rek xeetu colin la lalu. Waaye Mabo nag nañu xëyee askan wi tey moo di ab publication wu ay mbind ci kàllaamay nasaraan, di wax ne daal noppi moo di seen xeetu tontu, fësalee ko seen nataal bu ñu àndee di biral mbégte ci seen xar kanam. Ca émission ba ñu dippee Les propositions face aux françaises, mu doon am altine gi ñu weesu, candidat wu Reconquête bi di Éric Zemmour, ab doomi Sénégal, moo ko fa laaj ndax dana ko doon dalal ci réew ma bu toogoon ci nguur ga. Éric tontu ko ni déedéet, ndax ca la mu ko xamal, bu africain yépp ñëwee France ngir am dund gu gën, ñoom dootuñu fa am place, te kon mbir ya du yomb. Éric tegal ko ci ne rek moom français yi la bëgg ñu am dund gu baax, te ñoom lay njëkk a xalaat. Dañu dalal ay nit ba mu mujj rek di leen dugal ci coono. Yaakaar na ni nag njiitu Sénégal yi, sénégalais yi la ñuy xalaat ba noppi. Éric Zemmour la mu ci dolli moo ne rek bu ñu ko falee, étranger yi dootuñu mën a ñëw foofee ca France. Mati Trois Pommes dafa dugaloon ci live ba mu doon def njiital kuréel gay défendre Adji Raby Sarr, ñu dippee ko CODAS. Françoise Hélène Gaye rafetlul nag benn yoon taxawaayu Synpics ci menace de mort ya taskatu xabaar wi di Pape Ndiaye jot. Françoise nag nee na Pape Ndiaye du waxkatu dëgg. Li wóor moo di ne daal CODAS dana jébbalu plainte ci kàddu yooyee mu waxal Adji Raby Sarr ci viol ga mu dundoon. Abdou Nguer ak ñeneen ci ña jotoon jël kàddu àndu nañu nag ca plainte ga ñu bëgg a teg ci ndoddi Pape Ndiaye may dëkkandoo Ousmane Sonko ci diwaanu Ziguinchor. Àttekat bu tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru teg na ci ndoddi Diallo mi ñu fësalul turam 6 weeru kaso. Diallo nag moo di maître coranique gi toll ci 35 at. Ñu bettoon ko ca jàkkay Sicap Karack muy sëy ak benn taalibe bu am 16 at. Diallo nag dafa weddi woon ba mu set tuuma ya ñu tegoon ci ndoddam, doon xamle ni alxuraan lay jàngale foofee, te itam moo yor kaaraange ga. Bés bi fi di am nag, dafa génnoon di jëndi café, ba mu yeggee Bourguiba, ab gune dogale ko ni ko rek na ko ñaanal. Ba ñu demee ca terrasse bu jàkka ja, ci la leen ab mbooloo fekkee foofu da di leen jiiñ loolu. Itam Diallo nee na ka nekk ca vidéo ya du mooma. Bés yi ñu génn nag, kii di Khalifa rappeur ak 6000 problème ña nga woon rek ca sûreté wu brigade de recherche bu Faidherbe. Libération doon ñu xamal ni ñoom ñaar ñëpp placé woon nañu leen en garde à vue ñeel diffamation ak diffusion de fausses nouvelles gannaaw.
Ay sos yu ñu tegoon rek ci ndoor di Wally Ballago Seck, woykat ba nag dal fa jaare jébbalu pap plainte. Député yi lee di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ñu doon leen tudd ci coowal passeport diplomatique ya ñu fi doon coy ak seen co-accusé ya Sadio Dansokho ak homme d'affaires bile di El Hadji Diadji Condé, danañu janook àttekat ba 17 ci weeru mars gi ñu nekk. Libération di wax ni du yomb nag ci député ya, ndax lu wóor moo leen di mën a génne rek ci parquet ba. Chef d'inculpation ya procureur ba biraloon bu njëkk la leen juge d'instruction ba di toppee ba léegi, mu di association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment de capitaux, faux ak usage de faux ci ab document administratif ak itam faux et usage de faux en écriture publique authentique. Gannaaw ay at yu ñu sëy, mbirum adultère moo dox rek ci diggante Serigne Mbacke Gueye ak Mariama Julde Diallo. Ba nga xamee ni rek Serigne Mbacke duut na baaxam soxnaam si ne da koy war a rek mu yóbbu ko ci yoon ñeel infidélité ak Moustapha Komé ma muy wax ni mooy coroom. Bu nu sukkandikoo ci Réew mi Quotidien, soupçon wu Serigne Mbacke yaa nga tàmbali rek bés ba mu yóbboo Mariama Julde Diallo ca Thierno Moule Sow. Ba ñu koy faj nag, mu tudd turu dëkkandoom bile di Moustapha Komé. Ba ñu ñibbee seen kër ca Maris, Serigne Mbacke Gueye laaj ko digganteem ak corom bi. Muy xamle ca tribunal d'instance su Ndakaaru ne soxnaam si da ko ni woon rek jàmm dong la ñu sekk ni ay dëkkandoo. Ba ñu ko yóbbuwaatee ci Thierno Moule Sow nag, mu tuddaat fa turu waa ji, mu waatloo ko ci kaamil gi, mu dem jàpp ñëw waat ni sekkuñu dara. Ci portable nga mu mayoon rakku jabar ja nag la leen démasqué. Mariama di wax ni borom këram gi da ko wonoon ginnaaw, doon ko jiiñ ne dafa luubal kopparam gu toll ci 1 milliard ak xaaj ci société ba, moom ak comptable am ba Ndiassé Diouf. Dëkkandoom ya nag ñoo ko doon jàppale mu yore doomam ya laata tribunal bi di biral seen divorce 17 ci weeru novembre atum 2021. Moustapha Komé moom nag nee na xaritoo la sekk ak Mariama. Comptable ba di xam ne naan ba Serigne Mbacke abandonné Mariama, moo ko daan yónnee xaalis via Orange Money. Mësul dem këram, Mariama dongo doon ñëw ca këram, soxnaam di jàppale doomam ya ñu def seen ay exercice, daan ko itam may ay ravitaillement. Moustapha Komé nee na nag fàttalikuwul benn yoon fu mu joxee ndaje Mariama 28 ci weeru juillet atum 2020. Ka fi teewal ministère public bi biral ni amul dara luy firnde ni ñaari prévenu yi dañuy génn, wara rek mu wax ñu bàyyi leen. Défense ba nag dafa bëgg a topp Serigne Mbacke Gueye ñeel collecte illicite de données à caractère personnel. 5 fan ci weeru avril at mi ñu nekk la ñu dàkkaat seen atte. Njiital kuréelu Pastef bi dunda noona mbégte 8 mars bi ak jigéen yu diwaanu Ziguinchor. Ousmane Sonko profité na ci rek kàdduwaale ci la ñu ko doon jéem a faagaagal. Ci ay kàddoom mu naan ay nit dañu bëggoon yàq dundam jaarale ko ci ab complot bu ñu def ak benn jigéen, waaye borom bi dogal leneen. Mu di ci dolli naan gannaaw 5 fan yu ñu ko téye, ma nga am liberté. Bésu 8 mars mu mujj doon symbole ci moom. Teg si itam ci bés boobule borom bi da ko cee may bant mu di dooma, mu di rek itam mbégte ci mooma. Capitaine Seydina Touré ma ñu tekki woon ndombol tànkam ci coowal Sonko Adji Raby Sarr googe amoon fi weeru mars, yëkkati na ay kaddu di xam ne gendarmerie laata ñu la radier dañu lay defal la ñu dippee conseil d'enquête, maanaam daal xeetu réunion la buy dajale 5 nit, waaye day fekk ne rek ñooñee nanguwuñu ñu radier ko. Waaye loolee yépp terewul nag njiitu réew mi Macky Sall radier na ko. Moom nag commande ca day andi document ya mu jàpp ni rek yooyu le loi le président bi respecté wul, ñu examiner ko ci cour bi, su amee dëgg nag ñu dugalaat ko. Waaye daal bu lépp weesoo, gendarme warul doon ko ñëpp xam te moom xam nañu ko ba noppi. Su doonee gendarme nag jamono ji ñu toll dafay mel ni rek day jéem a suufeel naataangoom ya muy liggéeyandoo la. Aljuma 8 fan ci weeru mars la kii ñu naan rek Moustapha Dia, juddu atum 1997, faatoon na Lalla Camara mi toll ci 26 ca Manchester. 3 at ci kanam waa këram nag di fàttaliku seen doom ci demam googu yeewoon tiis ci Sénégal ak Angleterre. Papa Aliou Camara di xam ne ni dañuy fàttaliku seen doom fu ñu toll, mënuñu gëm ba tey ni demam gi def na 3 at, tegal ko ci di ko ñaanal rek aljanay firdawsi. Di fàttali rek ne étudiante bi di doomi Kaolack ña ngi ko fàtte woon ci appartement wam ca Manchester, ña ngi ko denc Touba. Ko ko faat nag giiru dundoom lañu ko tëj.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay tollu di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Guddik altine 7 fan jàpp àllarba 8 fan ci weer wi, ab waay moo doon jéem rek dragué benn étudiant ca biir Ndax ge ci mu di moromu góoram. Waaja nag mi ngi toll ci 40 at. Xabaar ya di ñu xamal ni ay boori 3 heures du matin la dugg ca l'université Gaston Berger bu Ndar, gën kaa jege rek ca campus 1 village D, joxante woon fa ndaje ak étudiant nga mu doon doxaan ci Facebook bi. Étudiant ba nag da ko teg xel ba mu yegg si, mu boole kook mbooloo bu étudiant, ñu xokkatal ko ba nga xamee ni rek fekk nañu ko muy simmeeku ngir ñu defal ko massage. Def na nag 25 simili ci yoxoy étudiant ya diggante campus 1 village D ak rek grande porte bu UGB. Soxna Sile di Xujja Sëy, toll ci 82 at, ma nga rek dëkk ca quartier bu ñu naan Jàmm. Ba ñu ko yëgalee ni dañu sàcc 8 bëyam, dafa rek defub crise ci saa si, ñu yenu yóbbu centre de santé Daaru Musti, ni ñu ko L'Observateur doon xamale. Laata pajkat yaa ko saytu nag, moom soxna sa ñàkk na bakkanam. Alioune Badara Thiam mi ñu gën a xam ci Akon, dañu ko joxoon rek 50 hectare ak ci diwaan boobee di Mbodiène ngir mu samp fa projet ba mu dippee Akon City. Waaye nag dañu biral ne site boobee braquage foncier la. Liggéey baa nga waroon tàmbali weeru octobre atum 2021, ndax loolee la ñu bind ci contrat ba doxoon diggante Akon ak SAPCO. Boobaak léegi nag tegaguñu benn brique. Libération di ñu ci dolli naan terme contrat ba dañu ko jalgati ci boor yépp. Ibrahima Niang may coordonnateur local bu Forum civil nee na nag Akon ba mu defee pose de la première pierre ba ndëgëni si kenn gisaatu ko. Di fàttali rek ne lu tolloo ko 6 milliard ak lu ëpp la ñu biraloon ni mooy defar projet ba. Bougane Gueye doon àddu rek ci Bamba Fall, di xam ne ci njëlbeen ni Bamba buntu bu mu fëgg di wax ne dafa bëgg a liggéey ak nit ki daañu ko ubbil. La koy firnde rek moo di ne Macky Sall ubbil na ko ay buntam. Bougane nag nee na ku votel candidat wu opposition mooy ne rek ànduloog Macky Sall. Bu ñu jëlee suffrage opposition nag yàkkal ko ko, mooy wane ni moom Macky Sall xelam dafa ndaw. Nee na nag donte danañu ubbil seeni buntu ñëpp, xam nañu ni ku ndobin ray sa maam foo seen lu ñu rek da ngay daw, ndax am na ay jàngat yu ñu ci def. Bougane nag nee na Bamba Fall ba muy dem ci Macky Sall Xalifa la woo, ba mu génnee la koy dox di woo moom Bougane yëgal ko ko ba mu ko xamalee ni nag jot na ci décret bi, donte métti na ko. Bougane nee na ñaanal na ko, waaye daal tuuti na ci jox Bamba Fall conseil, ndax ba muy politique moom mu ngi jàng. Liggéeykat ya nekk ci groupe Excaf jamono ji nag ci guddi gu bët setagul la ñu nekk, ba nga xamee ni rek entreprise de presse baa ngi ci liquidation judiciaire par jugement numéro 003 bu 9 février 2022. 500 emplois directs ak 2500 emplois indirects ngi ci xottu gerte. Li wax daal moo di ne lu ëpp 3000 kër ñi ngi rek ragal ñàkk seen liggéey, ni ñu ko Tribune di xamale. Di fàttali rek itam ne liggéeykat yaa ngay laaj seeni payoor yu yemoo ko 1 ba 13 weer. Coowal luubalu koppar la ñuy waxtaanee ca CBAO. Harouna Souma may responsable département monétique ba daal dinañu koy defeere au parquet ci alxamis gi ñu weesu. Da daan luubal compte ba mu dippee rek Global Carte Calpé ngir fesal ay compte prépayé ma. L'Observateur di ñu xamal ni koppar gaa nga rek ñu xayma ci lu ëpp 24 million. Ci kanamu l'enquêteur yi nag daf ni dañu ko liggéey moo waral mu doxalee nu ni mel. L'enquête ba di biral itam ne dafa jëndoon yeneen ñaari carte prépayée ci turu jaxbaatam ak gelam. Ma nga may nag xale bu jigéen boobee di coroom cadeau wu 3 million ci.
Ci sunu koppar. Moussa Elimane Mile da daan dem rek Auchan ci turu directeur agence bu Bank of Africa ba nekk rek Fass Delorme. Elimane mi ngi toll ci 43 at, di woon agent commercial bu CBAO. Diggante janvier 2021 nag ak janvier 2022, jot na ci amal 60 transaction ak ñett ci terminal de paiement électronique ak itam tampon wu Auchan yamu installé la boppam. L'Observateur nee na nag koppar gaa nga toll ci 3,7 millions ci sunu koppar. Auchan daal di saisir CBAO ci non comptabilisation transaction ya ñu amal gannaaw ab plainte gérant français bu distribution ba sala ñu teg loxo ki di Moussa Elimane. Kawteef moo naroon am rek ci diwaanu Géejawaay, gën kaa jege ca cité Asecna. Waajile di wuyoo ci turu Abbas Sow moo doon jéem a rendi soxnaam bi di ñaaxeelam. Ab paaka daal la yoroon moom Abbas. Dëkkandoom ya nag ñoo dox digganteem ak soxnaam sa. Gannaaw ba ñu ko tegee loxo, ni ñu ko L'Observateur di xamale, Abbas da leen xamal ni soxnaam mësul ñëw ca kër ga muy sëy. Teg si moom Abbas dafa dégg nit ñi di wax ni ndaw si moo ne bëggul am ak njaboot borom këram nga. Téye nañu ko nag ca kaso ba gannaaw information judiciaire ba parquet wu Pikine Guédiawaye ubbi ci moom. Omar Pène daal dinay jël prix coup de cœur musique du monde 2022 bu Académie Charles Cros bi ne xalaat mu jot rek projet yu baax yi jëm ci wàllu musique ci àdduna bi yépp. Woykat bi nag moo joxe xabaar bi jaarale ko ci page Facebook am, di wax ni mi ngi koy jagleel étudiants sénégalais yépp ak yu àdduna, rawatina rek ña nekk Layen. Jaaree na fa nag gërëmaale consul généralu Sénégal ca Layen ci nañu ko teeroo. Gërëm na itam soxnaam, gërëm rakkam di it xaritam Oumar Wade ak waa Super Jamono, ba ci rek naataangoom yu Afsud Sénégal ak France. Mohamed Mbaye Mile dañu ko taxawal ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, di ko toppee coups et blessures volontaires ak itam menace de mort. Mohamed ñaari nit la tooñ, ñooñee jébalu plainte 28 fan ca brigade gendarmerie bu Foire. Ousmane Diouf di wax ni Mohamed da ko dàq ci atelier ba te waxu ko lu ko waral. Niki noonu nag ñu sànnante kàddu, mu del si sa ëllëg sa di del jël si ay bagage am, patron ba daal koy jàmpaaka ci lex ak ci loxo bi. Keneen ka nag di El Hadj Malick Seck nee na Mohamed dafa dëkk ci di ko tëkku ni dana ko faat, war a rek mujje fupp plainte. Mohamed nag weddi na loolee yépp, di wax ni Ousmane Diouf si boppam moo ko gaañee feer ci tànk. Ñeel menace de mort yi itam, nee na dafa wax El Hadj Malick Seck mu jugee fa dong comme joxul cër liggéey ba. Moustapha Diop ma ñu woo rek ci baax ba dëggal na la Ousmane Diouf wax, di xam ne naan Mohamed dafa tàng loolu te bàyyiwul képp ku di liggéey rek ci atelier ba. Teggil nañu ko menace de mort ba nag, daal di teg ci ndoddam 6 weexu kaso yu muy tëdd benn weex ba ba noppi fay Ousmane Diouf 300 000 ci sunu koppar. Ab ouvrier wu 23 at moo xaroon rek ca Jaxaay guddik talaata benn li fan jàpp àllarba ñaareeli fan ci weer wi ñu nekk. Les Échos moo di ñu ci dikkalaatal, di ñu xamal ni biyaay dafa amoon doom ak benn soxna su dëkk ca gox ba. Ay weer ci kanam nag mu yónni fa mbooloo ngir ñu ñaanal ko ndaw si, waaye daal waa kër gune gu jigéen gi dañu bañ ba tëdd ci suuf. Noone nag mu dem seen teraasu kër ba daal di fay xaroo. Bëri woon na itam ay kàddu yu jiboon, ñenn ñi doon xam ne ni pression moo ko yóbbee mu xaru, ndax ay nit dañu ko mere woon rek ci ab ventilateur bu mu leen defal, ñu ni ko baaxul, ba tax na rek ñu doon ko laaj kopparam, lu ko mooy ñu yóbbu ko kaso. Ab lakk gu métti moo amoon rek guddik altine gi ñu weesu jàpp talaata ca Kabatoki, féete rek ci diwaanu Kaolack, bi ay 3 heures du matin jotee. Ci lakk googule nag ab atelier wu menuiserie ak cantine ñoo ca yàqule bu baax a baax. Borom atelier ba nag Moustapha Sarr di wax ni la ñu yàqule ci xayma ay millions yu bari la, ndax ay lal ki armoire ak yeneen meuble lakk ga dalee naa yóbbu. Itam poulailler ak mbaaru xar ga jege woon ak atelier ba, lakk ga boole na ko ca. Ndawi gox ba nag dal di amalub collecte de fonds ngir taxawu leen. Ndombol tànk ya itam teewoon nañu fa ngir firnde leen seen taxawaay. Xamaguñu nag la waral lakk ga. Ay bés ci ginnaaw la ñu fekkoon rek benn waay mu ñàkk bakkanam ca conk angle Lamine Gueye ci anami nit ku ñu lakk. Kawteef gu ni mel nag moo amaat fu ñu naan Dangu ca Rufisque Ouest. Alxamis gi weesu nag la commissariat wu Rufisque jotub appel ab waay bu doon xam ne ni dafa fekk néew bu ñu lakk ci tool ya. Takk dere nag dem ca bërëb ba, fekk fa waaj ji mu tëddee gannaaw ñu takk loxo yi ak gémmiñ gi. Gannaaw saytu yi ñu fa amal nag, ñu gis itam ne am na ceinture bu ñu yeewoon ci dënn bi. Gis nañu fa itam ay bidon yu amul dara, waaye daal da doon xeeñ essence, ak culotte bu couleur verte bu ñu xalaat ni waajee ko war a moom, ndax dañu ko simmi woon na ko ndeyam juree. Tànk yu bari ya ñu fa nemmeeku waral takk der yi jàpp ne rek ñett jàpp ñeenti nit mënees nañu def ñaawteef bu ni mel. Mbir mu doy waax la ñuy.
Waxtaani rek ca diwaanu Mbàkke, ñaari apprenti car nag ñoo jël benn soxna daal di ko yóbbu rek ba ci ab bâtiment bu pareegul, tëddee ko ci kanam ya doomam. Takk der yu commissariat urbain bu Mbàkke ñoo leen teg loxo ba jot leen wanaleeg procureur u Diourbel, di leen toppee viol collectif sur une personne vulnérable. La njëkk a juddu ci l'enquête ba doon xamle ni yuuxu ya doomu ndaw si doon yuuxu moo waral rek nit ña ñeme faa dugg, dal di leen fay bett. Xabaar yi duñu yeggee ni ñaari apprenti ya dañu tëkkoo ndaw si aku paaka, dugal ko ci bâtiment ba. Ay ndaw ñoo leen fa fekk ci kaw jabaru jàmbur joojule. Ay source di wax ni ndaw sa nag àndut ak xelam bu baax. Ñetteeli gardien wu gaynde yi du bokk rek ci ñaari jongantey Sénégal ak Égypte ba ñu dëgmal 25 ak 29 mars bi di ñëw. Seny Dieng dañu ko forfait ci jongante yooyu ñeel barrage mondial 2022 ca Qatar. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, dafa am gaañu gaañu gannaaw ndaje ga mu am ak benn attaquant ci jongante championnat ga doxoon seen digganteeg Blackburn 26 ci weeru février gi ñu weesu. Diiru weer la nar a toog. Imtiaz Ahmad, may chef de service médical club anglais ba, moo daal di dëggal bile xabaar. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee gaaw bu jot, duma tay ci di leen ko bamtuwaatal. Li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi la ñu leen di baaxee waat. Buñ ca noppee, daal di leen bàyyee tontu bekk laaj bi, ngeen analyser ko seen bopp. Dama fay jaaree rek daal di jaajëfal Kiné si mi fare woon ci caméra bi, jaajëfal équipe technique Dakar Buzz yëpp, di leen jaajëfal yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, di leen jox dig daje beneen samedi, incha Allah.